Histoire bi nag moo tax ñu naan booy ut àndandoo wala ngay ut xarit, danga koy daal di xool bu baax, segg ko, xam kii ku baax la wala ku bon la, ndax àndandoo rek moo la mën a daal di dugal ci lu baax ngay baax ba faw, wala mu daal di lay dugal ci lu bon nga nekk nit ku bon koo xamante ne nii ku yées. Ba tax na histoire bi ki ko dund moo ngi tudd Aysatu. Aysatu nag avant muy dugg ci ak bonte, moom jigéen ju baax la woon, jigéen ju fonk diineem la woon, ju yaru, ju teey, ju baax. Ba tax na waa dëkk bi ñëpp ko daal di naw, ñëpp ko daal di jox cër. Ay waajuram di ko ndamoo ndax moom bokkul ak xale yi tey yi, dafay daal di muuru, jox ñëpp cër, fonk diineem, di jàng alxuraan. Waaye nag moom dafa doon jàng li nga xamante ne ni tamit mooy école français. Ci la waa demee fi nga xamante ne nii mooy université. Ba mu yeggee université nag, foofu la dundam commencé yàqu, ndax foofu la xamante ak xaritam bi nga xamante ne nii mooy Rama. Xaritam bu bon boobu noonu commencé di ko influencer, di ko dugal ci ay affaire bon, naan kaan bul déglu say waajur, naan kaan waroo muuru ndax yow xale nga, yaa ngi mel ni meer. Commencé di ko dugal loolu noonu ci boppam bi. Ba tax na kii di Aysatu foofu la daal di fippoo nag, commencé roy ba mujjee dàq, commencé di dem ci soirée yi, commencé di dem ci bërëbu caaxaan yi, commencé tamit daal di dindi li nga xamante ne nii mooy muuraayam gi. Ba tax na léegi dafay daal di sax tux cigarette, di daal di naan li nga xamante ne nii mooy sàngara. Foofu nag la Aysatu daal di yàqee àddinaam, ndax li mu nekkoon di leer, di jàmm Yàlla santaane, mu daal di ko fay bàyyi, mujjee dem ci ay caaxaan, ci ay jëf yoo xamante ne nii yëf yu bon la, yu salte. Mais balaa may ñëw ci histoire bi yëpp nag, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Géejawaay. Amoon benn xale bu jigéen bu tudd Aysatu Njaay, boo xamante ne nii dafa yaru, baax. Waaye nag moom moo ngi amoon 19 ans rek. Loolu noonu yépp nag mu daal di koy boole. Ba tax na waa këram ñépp ko daal di respecté, ndax moom bokkul ak xale yi tey, te jigéen ju fonk diineem la, ku fonk ay waajuram la. Ba tax na waa dëkk bi ñépp ko daal di nawloo te ñee ko. Saa su ne dafay dem ci jàkka ji di julli te bëggul kenn gis ko, di wax ndànk, di dox ndànk, jox ñépp cër, même mag ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci koñ bi yépp. Di commencé di jàppale waa koñ bi buñ soxlaawee ndimbal ci wàllub diine, di jàppale tamit jigéen ñi nekk ci koñ bi, di jàng alxuraan. Te buy jàng alxuraan, alxuraan ju neex ju set wicc lay daal di jàng, di dalal li nga xamante ne nii mooy xol yi, ñëpp daal di am kontante ci moom. Moom nag papa moo ngi tuddoon El Hadji Mamadou Ndiaye. Daf ko daan wax saa su ne nankaan: sama doom, yow yaay sama teraanga bi gën a mag bi ma Yàlla jox. Ba tax na papam daf koy daal di ndamoo saa su ne. Yaayam tamit saa su ne dafay julli di ko ñaanal pour Yàlla sàmm ko, teg ko ci yoonu jub, ndax doom ji kat doom ju baax la. Waaye nag Aysatu moom loolu noonu dafa commencé diis ci moom, te waxu ko kenn, kenn tamit gisul loolu. Dafa daal di mel ni ku yëg benn affaire boo xamante ni daf ko daal di manqué. Mu mel ne daal li ko ay waajuram di wax yoon noonu dañ ko commencé di fatt, di ko commencé di xatal. Ba tax na affaire bi daal daf koy commencé mel ni lu koy soof. Moom nag ba mu daal di demee fi nga xamante ne nii mooy université, ñu daal di ko fay affecté. Ci la daal di daje ak ki nga xamante ne nii mooy Rama, Rama Diop. Rama nag nekkul woon nit koo xamante ne nii ku bon la. Moom nag dafa doon dund ci yeneen kilifteef yoo xamante ne nii bokkul ak kilifteef yi di Aysatu dund. Di commencé di reetaan, di xaaxataay, di dox ànd ak li nga xamante ne nii mooy wóolu te gëm boppam, di wax rek waxum xaalis, amu ci kersa, amu ci gàcce. Ba tax na moom xamoon na bërëb yu baax yépp yi nekk ci Dakar, xamoon tamit borom teraanga yi, borom barke yi. Ba tax na moom ragalul dara, ragalul tamit ëllëgam, xalaatu ko sax benn yoon. Mu daal di koy wax ne que yow Aysatu, yow lan moo tax ngay daal di muuru? Yow xale nga, danga war dund sa xale. Affaire meer yi nii nag di ko commencé di influencer. Ba tax na Aysatu dafay daal di retaan rek naan kan ah lii de samay waajur ñoo ma ko sante, waaye man doomu jullit laa. Waaye nag kàddu yooyu noonu ko Rama wax, kàddu yooyu dafay des ci boppam, ndax saa su ne Rama daf koy daal di wax mu des ci boppam. Tax na commencement bi nag dafa daan topp ki nga xamante ne nii mooy Rama rek, di ànd ak moom, jéem a dañ kumpa. Des fois ñu daal di dem naan li nga xamante ne nii mooy café, bu daal di defee cours ba pare commencé di waxtaan ba commencé guddee, commencé di xamante. Ba tax na kii di Aysatu fi mu toll nii mooy commencé di am xel ñaar ci gëmam, ndax léegi nii Moo ngi def yeneen affaire yoo xamante ne nii daaw ko def. Man xam naa ki nga doon. Ba tax na nag affaire yi moo ngi commencé di jóg ndànk-ndànk, ñu commencé di génn, commencé di def ay petite sortie. Aysatu di commencé gis yeneen affaire yoo xamante ne nii daaw ko gis, yeneen affaire yoo xamante ne nii xamu ko woon. Commencé di dem ci ay restaurant yu bakkene, di dem ci ay soirée yoo xamante ne nii guichet fermé lay doon, ñu daal di ko fay dig di ko neexal. Affaire bi daal lépp daal di gaaw ci moom. Ba tax na nag fi mu toll nii kenn xàmmeetul Aysatu, ndax suba gi dafay daal di nekk jigéen ju baax, jigéen ju am diine, jigéen ju am yar. Waaye nag guddi gi dafay daal di nekk jigéenu milieu, daal di nekk jigéen joo xamante ne nii jigéenu guddi lay doon. Loolu nag jaaxal na nit ñi torop. Léegi nag dafa daal di mujjee sax dindi li nga xamante ne nii mooy muuraayam bi, commencé di changer ni muy waxee, commencé di changer ni muy doxee, ni muy xoolee. Léegi nag fenatul sax boppam rek, waaye nag dafay daal di fen ñëpp, commencé di fen tamit boppam te daaw ko def. Ba tax na nag fi mu toll nii milieu boobu noonu mu commencé di fréquenter nag ak Rama, fi mu toll nii daal dina fay xamante benn waa ju tudd Moussa Fall, waa joo xamante ne nii dafa daal di teey, calme, élégant, daal di respecté doomu aadama. Moom nag dafay daal di wax tuuti rek, ba tax na buy daal di wax rek dañ koy daal di déglu, ndax moom buy fay du daal di compter li nga xamante ne nii moom lay fay. Dafay daal di jàppale rek te du laaj benn explication, du ci xalaat dara. Loola leen daal di wan pour l'instant. Waaye nag ci ginnaaw baaxam googu noonu ak yërmandeem googu noonu, am na lu bon, lu saay-saay loo xamante ne nii daal di nga koy def ci ginnaaw, di xaar bés bu rafet rek. Kii di Aysatu nag daal di sentir ne fi mu toll nii moom nag instant yi moo ngi ci danger, waaye xamul danger bi fan la war a jógee. Ba tax na moom daal dinay bëgg yëg-yëg boobu noonu muy yëg nit ñi di ko daal di woo naan kan dangaa rafet, dangaa jongama, bu daal di daal commencé dund dund boo xamante ne nii xamu ko woon. Waaye loolu noonu ñu koy wax neex na ko trop. Ba tax na nag ci jàkka ji kii di Aysatu fi mu toll nii dafay commencé di jàngaat, waaye nag buy jàng li nga xamante ne nii mooy alxuraan, xolom bi dafay daal di dëgër ba tax na araf bu mu wax bu génnee ci gémmiñam dafay daal di laal li nga xamante ne nii mooy ruuwam, mu daal di koy yëg nag. Ba tax na ci këram nag dafay daal di nekk sax di fen, waaye Rama moom daf koy daal di jox confiance, daal di koy wax gëmal sa bopp, am nga loo xamante ne nii kenn amu ko woon. Kii di Moussa nag moom day ree rek, waaye nag reetaanu sasaay lay reetaan pour nëbbu li nga xamante ne nii mooy ay mbébétam. Guddi yi di commencé yàggul lool. Tax na léegi nii moom sax julleetul comme ni mu daan jullee. Mu commencé yëg gàcce gu diis gu nekk ci moom, commencé xam ne nag fi mu toll nii moom moo ngi ci beneen yoon boo xamante ne nii bokkul. Waaye nag dafay daal di wax naan bii rek moo ci des, bu ma demee bii nii soirée dem bii génn féexal sama xol, damay daal di bàyyi yooyu noonu yëpp, nekkaat ci diine gi, nekkaat ci li ma nekkoon. Waaye nag saa bu jógee pour dem def loolu noonu, affaire boobu noonu moo koy gaal di pousser ba mu fàtte wàllum diine ji ni mu meloon ak papaam ak lépp, mu daal di nekk ci beneen yoon boo xamante ne nii bokkul ak yoon bu jub bi mu nekkoon. Ba tax na benn guddi nag kii di Moussa fi mu toll nii daal dinay wax mbébétam nag ak li muy xaar ci ki nga xamante ne nii mooy Aysatu. Aysatu daal di xam nag ne kii di Moussa moom li mu doon baax yépp, di leen defal teraanga, di leen jàppale lépp, dafa am loo xamante ni moom la bëggoon, ndax loolu noonu lañ ko war a fay, muy jox seen bopp. Aysatu daal di bañ nag, mujjee ñibbi nag laata ba set di jot. Ba mu demee nag commencé di julli di ñaan, waaye nag araf bu mu wax rek dafay mel ni araf bi dafay daal tas ci gémmiñam, du ko mën a génne bu baax a baax, te pourtant jàng na ko bu baax a baax ba mokkal alxuraan. Mu commencé di jooy nag, ba muy jooy sax amul benn rongañ boo xamante nii daal dinay génn, dafay jooy jooyu xol rek, jooy yoo xamante ne nii ci bët yi ngay xool daal di koy gis, waaye doo gis benn rongañ mu génn. Ci ëllëg sa nag jàkka ji imaam bi commencé di wax ci benn xutba naan nit ñi dañoo war a dellu ci Yàlla, ndax Yàlla moo moom njéggal te moo am njéggal, te ku dellu dellu boo xamante ne nii dellu bu dëgg la ci yow, Yàlla di sunu borom dina la daal di jéggal. Kàddu yooyu noonu nag dafay mel ni imam bi dafay wax ak ki nga xamante ne nii mooy Aysatu. Aysatu daal di koy mel ni moom la imam bi daal di waxal. Gannaaw loolu noonu nag Aysatu daal di mujjee feebar nag, ba tax na yaramam bi fi mu toll nii, ba tax na yaramam bi fi mu toll nii dafay daal di wane loo xamante ne nii xelam mi daf koy bañ daal di dékku.
Yaayam nag saa su ne guddi ak bëccëg dafay daal di nekk ci moom, di ko jéem a sàmm, di ko jéem a aar, te du ko laaj benn laaj bu jëm ci yaramam ak lan moo ko waral. Papaam tamit di commencé di ñaan, di julli pour doomam jii di Aysatu daal di nekk ci jàmm, daal di nekk ci salaam, ndax doomam jii nii doom ju baax la. Ndax Aysatu, bu leen fàtte ni li mu doon def noonu noonu yépp, papaam ak yaayam yëguñu ko woon benn yoon, daf ko daan def ci suuf rek. Ba tax na benn suba nag kii di Aysatu daal di jug, daal di fas yéene jël benn décision bu leer naññ ci boppam nag, ne dafay dem kër imaam, daal di wax ak imaam, kay wax lépp li nga xamante ne nii def na ko ci lu bon, te du ci bàyyi dara, te kenn nag du ko juger, kenn tamit du ko yuuxu. Waaye nag dellusiwaat bi mooy daal di jafe, ndax fi mu toll nii rumeur yi ñoo ngi commencé di yëngu ci biir koñ bi, ñu koy daal di jàllale ci koñ bi naan kii di Rama dafa daal di sori Moussa. Moussa daal di mel ni ku réer, kenn xamul fu mu nekk, te kenn mënu laa wax lan moo ko réeral ak ci lan la nekk. Ba tax na kii di Aysatu fi mu toll nii moo daal di nekk moom kese, daal di fas yéene jàmmaarloo ak jafe-jafe yooyu noonu ak tànn yi nga xamante ne nii war na kaa mën a tànn. Ba tax na waxtu yi ñoo ngi commencé di dem ndànk-ndànk, ñu commencé di yëg ay mettit yu metti ci moom. Fi mu toll nii nag Aysatu moo ngi commencé di dund ak njuumte yi nga xamante ne nii def na ko, di commencé waat di julli, waaye nag jullewaatul comme ni mu daan jullee bu njëkk ba. Dafa daal di bëgg rek julli boobu noonu pour mën a dalal xelam. Ci la daal di xam ne nag fi mu toll nii xol nekkul li nga xamante ne nii mooy lu baax, ndax boo toppee sa xol rek dina la daal di dugal ci ay musiba yoo xamante ne nii du baax. Waaye nag dafa daal di nekk lu dëggu, ba tax na boo ko dégloo bu baax rek di nga xam bu baax fi mu la jëmee. Léegi nag kii di Aysatu nekkatul benn jigéen ju ñuy roy bi mu nekkoon, waaye nag nekk na jigéen ju dëggu, jigéen joo xamante ne nii lu mu wax loolu mooy dëgg. Mu commencé nag di jàngal xale yu jigéen yi nekk ci dëkk bi di Géejawaay, naan leen nag mënuñoo dund ñaari dund te duñu ñàkk, ndax dañ kumpa gi nga xamante ne nii moom moo lay yóbbee yooyu noonu, daal di lay mujjee dugal ci benn guuta. Xanaa rek danga nga ñaan Yàlla suñu borom mu daal di lay ubbil bunt yi nga xamante ne nii mooy yoon bu baax bi, ngir nga mën a dellu ci waat, daal di def tuub bu baax pour sa xol mën a féex, mën a nekk ci jàmm. Loolu noonu nag liñ ci mën a jàng rek mooy képp koo xamante ne nii yaa ngi fas yéenee dund ñaari dund, muy dund diine ba pare bëgg cee boole ay caaxaan, lu mu yàgg-yàgg di nga daal di ñàkk li nga xamante ne nii mooy sa yaram. Waaye nag ki nga xamante ne nii moo daal di dund ci dëgg, même lu mu yàgg-yàgg dina daal di gis li nga xamante ne nii mooy leeram di yoonam. Ba tax na kii di Aysatu daal di nay ñëwaat. Mu ñëwaatee nag kenn tàccu ko, kenn tamit xalamalu ko ci Géejawaay gépp. Ñu commencé di jàllale nouvelle yooyu noonu ci dëkk bi yépp di Géejawaay. Ba tax na ni ñu ko doon xoolee fi mu toll nii xooletuñ ko noonu. Am na yenn jigéen yoo xamante ne nii buñ gisee kii di Aysatu daal di romb, dañuy daal di wàccee seen bët ndax rus gi ñuy rus ak gàcc gi ñuy am buñ ko gisee, ndax ni mu meloon ak ni mu mel léegi nii. Donte ne fi mu toll nii moo ngi changé na, waaye nag paaseem ba tey moo nekk daal di xoolee. Am ñoo xamante ne dañuy daal di wax ci ginnaawam ay wax yu sew. Aysatu nag daal di xam ne jéggal gi nga xamante ne nii moom la ko suñu borom di jéggal gannaaw tuub bu mu def, dindiwul li nga xamante ne nii mooy li mu defoon ci xelu nit ñi ak ci xelu góor ñi nekk ci dëkk bi, ndax ñoom fàttewuñu ko benn yoon. Fi mu toll nii nag moo ngi wëyal di continuer di dem ci jàkk ji di julli. Ba tax na dafay daal di nekk ci ginnaaw, daal di beru, mu commencé am lu ko metti, waaye nag fas yéene naa continuer rek di julli comme ni mu ko daan defee. Ba tax na xoolatul sax nit ñi di ko xool wala nit ñi di ko gis, dafay daal di topp yoonam rek, muy yoon bu jub bi, yoon bu baax bi. Benn bés nag am na benn ndaw su jigéen ju tudd Soxna Binta daal di koy woo gannaaw ban jullee ba pare. Benn meer Ne ko: "Sama doom, bul am gàcce, bul am lu la metti. Xam nga lan moo bon ci àddina? Koo xamante ne nii dafa daal di daanu, nekkoon ci lu bon sax sa. Waaye nag boo daal di daanoo, nekkoon ci lu bon, fas yéenee ñëwaat ci lu baax, dangay daal di dëgër rek, ndax ñiy dëgër rek ñoom ñoo daal di des ci yoon bi ba tey." Ba tax na kàddu yooyu noonu ko mère bi Binta daal di wax nag, daal dina koy yokk jom, yokk ko njàmbaar. Ci université bi nag, gannaaw ba mu fa delluwaatee, Aysatu daal dinay ñàkk ay xaritam. Kenn faaleetu ko, kenn lijjanteetu ko, kenn tamit owatu ko bu ñuy génn wala bu ñuy def dara. Ñu commencé di wax ay wax ci suuf buy jàll, naan kii nii dafa seytaane, bu ko neexee mu mel nii, bu ko neexee mu mel laa. Waaye nag moom dafay daal di nangu lool noonu yépp, daal di nopp ne selaw, ànd ak dal ak tey. Mais nag li gën a métti ñëwagul de, ndax li gën a métti ca kër ga la. Papaam du ko daal di laaj dara, waaye nag bu koy xool day xam ni papaam am na loo xamante ne nii xam na ko, ndax ni mu ko daan xoolee bu njëkk ba ak ni mu koy xoolee léegi nii bokkul. Ndax bu njëkk ba dafa daan xool doomam, am ci moom cofeel, am ci moom yëg-yëg, am ci moom fierté, ba tax na daf ko daan damoo. Mais léegi nag daf koy daal di xool xool boo xamante ne nii xoolu waajur rek la, waaye kontaanul si moom bu baax a baax. Ba tax na benn guddi nag, kii di Aysatu dafa doon julli, ñoom ñaar mook papaam. Bañ daal di jullee ba pare nag, papaam ak moom ñu daal di toog. Papaam daal di koy xamal ne que gàcce nekkul rek mooy danga daanu, Aysatu. Gàcce mooy nga daal di daanu ba pare toog fi nga daanu ne doo fa jóg benn yoon, daal di sax si li nga xamante ne nii mooy su lu bon li nga nekkoon. Ba tax na Aysatu, ba ko papaam waxee loolu nag, mu commencé di jooy guddi googu noonu. Ba tax na gannaaw loolu noonu nag, am na benn après midi nag, mu daal di génn fi nga xamante ne nii mooy ci bibliothèque bi université bi. Aysatu ba mu daal di génnee, daal di daje kii di Rama Diop, di xaritam boobu noonu dugaloon ko ci yëf yu bon yi, tegoon ko ci yoon bu bon bi. Waaye nag na mu gisee Rama ak na mu ko daan gisee bokkul, ndax Rama fi mu toll nii dafa daal di sonn, lottu, óolootul boppam, mu daal di mel ni kuy tiit, kuy raf. Ci la ko daal di waxee nag: "Yow da nga daal di réer, gëj naa laa gis." Aysatu daal di koy tontu ne ko: "Man fi mu toll nii dama gisaat li nga xamante ne nii mooy sama yoon, ndax yoon bi ma nekkoon noonu nga ma dugaloon baaxul. Fi mu toll nii nag dama nekkaat ci yoonu jub, ci yoon woo baax." Rama commencé di reetaan, reetaan bu triste, nekk: "Àdduna bi du baale benn yoon, yoo xam nga ko bu baax a baax, waaye man nag duma baal benn yoon lu yomb, damay daal di daw rek, amul arrêt." Ci lañ daal di demee ñoom ñaar, kii jaar nii, kii jaar nii, te waxantew ñu dara, te diggantew ñu dara. Ba tax na après ay fan nag, kii di Moussa Fall fi mu toll nii daal dinay fas yéene jéem a woowaat kii di Aysatu téléphone. Waaye bu ko oowee, Aysatu bu gisee numéro Moussa Fall rek ak turam, dafay daal di tëj li nga xamante ne nii mooy téléphone bi, daal di koy fay. Boobu nag moo nekkoon bu njëkk. Kii di Aysatu fi mu toll nii dawatul. Léegi nag dafay daal di tànn li nga xamante ni moom la bëgg a def. Ba tax na léegi dafa am benn affaire bu mu bëgg a def, daal di commencé di jàppale ñi nga xamante ne nii ñooy xale yu jigéen yu ndaw yi nekk ci quartier bii di Géejawaay. Leen daal di dimbali, di leen nettali ay histoire ci wàllu pression yi ñu leen di teg ak tentation yi nga xamante ni da leen ko daal di teg, di leen jéem a def yëfi saay-saay ak yu mel noonu, ak wéetaay gi ñuy wéet. Ñoom ñëpp xale yi daal di koy déglu. Am na ñoo xamante ni dañ koy daal di déglu bu baax a baax, ñeneen ñi moom dañ koy daal di déglu waaye wóoluñu ko bu baax, ndax ñoom xam nañ histoire moom Aysatu. Ba tax na am na benn xale boo xamante ne nii daal dina koy wax ne que yow li ngay wax nii xam nga ko bu baax, ndax yow ci nga nekkoon, ñun ñëpp xam nañ fi nga jaar de. Aysatu nag daal di xam ni njuumte yi nga xamante ne nii defoon na ko, saa su ne dafay ñëw ci dundam di ko daal di jàngal, ndax bés buy dund loolu daf koy daal di dundaale. Te léegi nag nekkatul nit koo xamante ni dafay daal di nekk ci suuf ngir bañ a dégg loolu noonu nit ñi di ko wax. Dafay daal di dox ak moom, ànd ak moom, dund ak moom. Ba tax na benn weeru koor nag ci guddi ci jàkka ji daldi fees dell. Gannaaw bañ naafila ba pare, kii di imaam bi daldi woo Aysatu, nekk: "Aysatu, ñëwal nga jàng fii nii alxuraan." Ñépp daldi dégg jàkka ji. Ba tax na Aysatu dafa doon hésité rek, waaye fi mu toll nii daal dinay jaayante ak xolam, takk fitam, daal di jug commencé di lox. Ba ci yàgg lépp daal dina tekk, mu commencé di jàng alxuraan ju leer nañ, ju neex, alxuraan joo xamante ne nii moom la xamoon bu baax a baax. Ñëpp daal di kontaan. Ba tax na ba mu daal di noppee nag ba pare, lépp daal di ne tekk, kenn noyeetul ci jàkka ji, lépp ne selaw. Noppite googu nag nekkul dañ ko doon daal di juger wala yu demee noonu, waaye nag dañoo daal di nangu jàngam moomu mu doon jàng alxuraan, ndax jàngam bi dafa daal di jaar yoon, donte ne xamoon nañ kii di Aysatu li mu defoon noonu yépp ci ay njuumte. Ba tax na Aysatu bés boobu noonu ci la xolam daal di ñëwaat ci moom, waaye nag nekkul loo xamante ni daf koy daal di gis, ndax léegi dafay daal di jàmmaarloo ak moom bés bu Yàlla sàkk. Njuumte yi nga xamante ne nii defoon na ko, commencé ko fàtte ndànk-ndànk, waaye nag ci biir ruwam la koy daal di commencé di defar benn par benn ba lépp daal di ñëwaat comme ni mu nekkee woon. Ba tax na léegi fi mu toll ni nekkatul jigéen goo xamante ni dafay daal di nekk jigéen ju baax wala jigéen ju gën ci jigéen ñi. Dafay daal di xool rek bëgg nekk jigéen joo xamante ne nii lépp lu mu wax loolu lay def, te lépp lu muy wax dafay nekk loo xamante ne nii lu baax la, lu jaar yoon la. Même bu fekkee njuumte yi nga xamante ne nii defoon na ko ci ginnaawam, saa su ne dañ koy daal di fàttali, mu mel ni loolu noonu moom lay àndal di dund ak moom saa su ne ba giirug dundam. Loolu nag liñ ci mën a jàng ci àdduna bi mooy am na yenn yoon yoo xamante ne nii kenn du ko daal di neexal balaa nga koy daal di yàq, waaye nag mësul nekk wala loo xamante ne danga war a bàyyeeku pour ñëwaat jëlaat li nga xamante ne nii mooy sa xol, jaaraat ci yoon bu baax bi. Aysatu nag fi mu toll nii nekkatul jigéen joo xamante ne nii jigéen ju ñuy roy ci quartier bi di Géejawaay, waaye nag daal dinay nekk jigéen joo xamante ne nii jigéen ju yeewu la, jigéen ju muus la, jigéen joo xamante ne ni tamit ku ànd ak xelam la, te tamit ku mën a yee doomu aadama yi la, daal di leen jàppale ci seen dund, rawatina jigéen ñi di xale yi. Ba tax na fi mu toll nii mooy commencé gën a am njariñ ci quartier bii di Géejawaay yi. Gannaaw loolu noonu yépp ak Aysatu, fi mu toll nii saison yi daal dinay changé ci Géejawaay. Màng yi fi mu toll nii commencé di ñor, mu commencé di taw, ba tax na fi mu toll nii dund gi daal dinay wëy, ñëpp daal di nekk ci jàmm. Waaye nag kii di Aysatu am na loo xamante ni daal dinay soppeeku ci moom, ndax léegi nii dawatul benn yoon paaseem ak njuumte yi nga xamante ni defoon na ko. Dafay daal di dox ànd ak moom te amatul benn gàcce boo xamante ni daf koy daal di xalaat wala mu koy daal di bàyyi xel. Am na benn suba nag daal dinay gis kii di papaam feebar, feebar bu metti sax, di El Hadji Mamadou Ndiaye, nekkoon góor gu am solo ci quartier bi di Géejawaay. Ba tax na moom kàddoom ñëpp ko daal di naw, ñëpp ko daal di bàyyi xel buy wax. Waaye nag fi mu toll nii dafa daal di feebar, feebar bu metti sax. Aysatu daal di toog suba ak guddi pour papaam daal di wér, daal di nekk ci jàmm, di ko daal di jox muy naan, di ko daal di jàppale, di ko daal di ñaanal sunu boroom daal di koy wéral, di jàng alxuraan, papaam di ko dégg. Waaye nag mettit bi nga xamante ne ni moom papaam di yëg ci feebar bi moo tax Mënul wax dara. Ba tax na benn guddi nag kër gi daldi na selaw. Papaam daldi jël loxoom ci loxo Aysatu, daldi koy wax ne ko: Aysatu, bu ko Yàlla namee, bés bu ma daldi génne àdduna, bul bàyyi mukk nit ñi daldi lay xoolee ne la yow jigéen ju bon na wala doo jigéen ju baax. Bul mës a bàyyi loolu noonu, bañal loolu Aysatu. Aysatu commencé jooy jooy yu metti, naan kan: Papa, papa, baal ma àq, papa, jéggal ma, man xam naa ne tooñ naa la. Ba tax na ñoom ñaar daal dinañ joxante loxo, saafante diggante baay ak doom. Mu daal di koy wax ne que: Aysatu, man mosuma laa ñàkk, man xam naa ne doom ju baax nga, yow da nga doon wër rek pour daal di xam, waaye nag fi mu toll nii yaakaar naa ni xam nga. Ba tax na kàddu yooyu noonu papam daal di koy wax nag, daal dina koy xamal ne que papam jéggal na ko te bëggatul dégg loolu noonu benn yoon. Après ay fan lañ ci teg rek, kii di El Hadji Mamadou Ndiaye di papa Aysatu Ndiaye daal dina mujjee génn àddina, génn àddina gu dal gu teey. Ba tax na bés biñ koy jébbal boroomam, quartier bii di Géejawaay ñëpp daal di ñëw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp daal di ñëw, ndax dañoo jox cër ki nga xamante ne ni mooy El Hadji Mamadou Ndiaye, ndax nekkoon na góor gu am solo ci quartier bi. Am ñoo xamante ne dañoo ñëw pour daal di dañ kumpa, ñeneen ñi dañoo ñëw pour daal di def seenum njaal, njaal mu dëggu comme ni ko diine santaane. Aysatu daal di toog jub xocc, waaye nag jooyul benn yoon ci kanamu nit ñi, waaye xolam fi mu toll nii moo ngi daal di metti, ndax am na lu ko metti trop. Waaye nag laataa ndaje mi di jeex, imaam bi daal dinay wax benn xibaar boo xamante ne nii kii di El Hadji Mamadou Ndiaye di papa Aysatu Ndiaye moom moo ko waxoon avant muy génn àddina. Loolu la bëggoon ñu defal ko ko, ndax dafa bëggoon kii di doomam di daal di wëyal liggéey bi nga xamante ni doon na ko def, mu daal di koy def gannaaw ba mu génnee àddina. Ba tax na ñi toogoon ci jotaay bi kenn comprendre li imaam bi wax ak li nga xamante ne ni moom la papa Aysatu Ndiaye di El Hadji Mamadou Ndiaye daal di wax gannaaw ba mu génnee àddina. Après ay semaine nag, Aysatu fi mu toll nii daal dinay fas yéene ubbi benn kër goo xamante ne nii daf koy ubbi pour jàppale waa gox bii di Géejawaay. Benn bërëb bu simple la boo xamante ne nii amul benn affaire bu luxe, amul tamit ay bruit yu bari. Benn bërëb la boo xamante ne nii jigéen ñi nga xamante ni ñooy xale yi réer ak ñi nga xamante ne nii dañoo daal di nekk ci ay tolof tolof te mënuñu kaa wax kenn, ak jigéen ñi nga xamante ni dañuy daal di dund ñaari dund, jigéen ñi nga xamante ne nii ñoom dañoo daal di ragal ñibbi seen ay kër, ñoo fay daal di nekk, ñoom la ko tijjil di leen jàppale. Daal dinay tuddee bërëb bi nag Daaru Nopp, kër gi nga xamante ne nii moom mooy daal di dalal xol yi. Ba tax na nag ba mu ko tijjee ci début bi amul woon ay nit yu bari. Ñu commencé di dem, nit ñi di commencé ñëw ndànk-ndànk, benn, ñaar, ñett, 10, nit ñi di commencé ñëw nag. Aysatu nag fi mu toll nii waxul comme nit koo xamante ni dafa daal di set wicc, dafay wax ak jigéen ñooñu noonu comme benn mag bu leen di daal di conseil ci lu baax, ndax am na loo xamante ne ni moom xam na ko, jot na ko dund te mën na leen ko daal di moytul. Benn ngoon nag kii di Rama Diop nekkoon xaritu Aysatu boobu noonu mu doon àndal ci université bi te mu dugaloon ko ci affaire yu bon yi, daal di ñëw nag taxaw ci buntu boobu noonu di kër Aysatu bi mu ubbil xale yu jigéen ñi di Daaru Nopp. Rama nag fi mu toll nii dafa daal di soppeeku, ba tax na boo koy xool da ngay daal di gis coono ci moom, kàddu gi daal di damm, mu daal di wax naan: dama bëgg ndimbal, dama soxla ndimbal. Aysatu daal di koy xool lu yàgg, daal di koy mujjee lëng nag, xamal ko ne ko fii nii kenn du la daal di juger, Dañ lay daal di jàppal rek ba nga jugaat. Ba tax na depuis bés boobu noonu Aysatu daal dinay xam ne nag àdduna bi joxaat na ko beneen sens ci beneen anam ak li nga xamante ne nii moom la ñàkkoon lépp gannaaw ba mu defee ay njuumte. Ba tax na benn at après nag, ci benn weeru koor, imaam bi daal dinay woo Aysatu ne ko ñëwal gannaaw ba daal di jullee àjjuma ba pare. Aysatu fi mu toll nii nag bi yoon kenn waxatul dara ci moom, ñëpp moom lañuy xaar. Ba tax na daal dinay jug taxaw, daal di leen xamal ne leen man ñëwuma fii nii rek ndax dama nekk nit ku baax wala nit ku sell, dama ñëw fii rek ndax dama nekk koo xamante ne nii dama nekkoon ci ay njuumte, nekkoon ci yoon boo xamante ne nii baaxul. Looloo tax ma daal di ñëwaat ci yoon bu baax bi, ndax yi nga xamante ni dundoon naa ko muy ay tolof tolof ak yiñ ma doon daal di def ci ay jëf yu ñaaw ak mettit yi ma dund yépp, man kese gannaaw Yàlla ak sama jàmbaar ji mas daal di jàppale moom moo tax ba daal di jugaat nii. Ba tax na nag ba ndaje mi demee ba commencé jeex, am na benn meer boo xamante ne nii daal dinay ñëw ci moom, daal di koy jege ne ko Aysatu, sa papa fi mu toll nii daal dinay kontaan ci yow bu baax a baax. Ba tax na nag boobu moo nekkoon bés bu njëkk gannaaw ay at kii di Aysatu reetaanul, daal di reetaan nag. Mu mel ni li nga xamante ne nii mooy naqaram daal dina koy tëddu. Gannaaw loolu noonu nag Aysatu fi mu toll nii nekkul jigéen ju am xaalis, nekkul jigéen ju am teraanga, nekkul tamit jigéen ju siiw lool, waaye nag nekk na jigéen joo xamante ne nii ku am njariñ la ci dëkk bii di Géejawaay. Ba tax na nag ci àdduna boobu noonu moom nag dafa daal di nëbbu di def lu muy def te kenn bañ cee xam dara, ndax li muy def Yàlla rek moo tax mu koy def. Loolu nag liñ ci mën a jàng mooy àdduna mën na la daal di saqatal, daal di lay dundaloo ay jafe-jafe, di la daal di mel ni ku lay fàttali boppam ak yi nga xamante ni moom ngay ñàkk. Waaye nag boo daal di tànnaatee dëgg, tànnaat yoon bu jub bi, yoon bu baax bi, muy yoonu siraatal mustaqim, lu mu yàgg-yàgg dina la daal di dimbali ba nga tegwaat ci yoon bi. Ndax am na yenn dëgg yoo xamante ni dafay daal di leer naññ, même boo daal di daanuwee dangay daal di jugaat, mu wan la sa yoon bu leer, nga daal di fay jaar pour mën a nekk ci jàmm. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii di Aysatu Njaay, nekkoon ndaw si nga xamante ni moo nekk Géejawaay, daal di nekkoon jigéen ju am diine, am lislaam, yaru baax lool. Gannaaw ba mu dajee ak xaritam bi ci université ba di Rama Diop, daal di koy dugal ci ay affaires yu bon, commencé di ko fréquenté ay fréquentation yoo xamante ne nii baaxul, santul Yàlla. Ba tax na nag moom moo daal di réer dugg ci yooyu noonu. Waaye nag gannaaw Yàlla ak njàmbaaram daal dinay mujjee ñëwaat nekkaat ci yoon bu baax bi di yoonu siraatal mustaqim. Histoire bi nag yéeme na lool, doy na waar lool, te xam naa ne guddi na lool tamit. Ba tax na nag bu fekkente ne nag histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.